البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. هق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, ñi ngi nuyu mbokki julli yëpp, mbokki taalibe yëpp, fu ñu mën nekk ci àdduna bi, di wax ne ñi ngi sant bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem njabootu Sëriñ Modou Fadiama Niang gépp. Mu mel ne tey nag dañoo daje woon fii ci ëttub Sëriñ Bara Niang, ci kanamam, ci teewaayam, dëggal jëf joo xam ne daf ko amal ci biir njaboot gi, muy mu tànn Sëriñ Jili Abdou Khadir Niang moom Sëriñ Modou Khary Niang, def ko muy jëwrinam ci kër Sëriñ Modou Fadiama Niang, jiital ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jublu di ko waajal, te mooy màggaluk Sëriñ Modou Fadiama Niang gi ak mboolem liggéey yi nga xam ne njaboot gi danañ koy amal ci biir dëkk bi ak ci biir réew mi. Mu mel ne Sëriñ Abdou Khadir, bi loolu amee, dafa jug sol aw dàllam, ànd ak lenn ci njaboot gi, dugg ci biir ëttub Sëriñ Modou Fadiama Niang bi, ci njabootu kër Sëriñ Dëkk Aw Balla Niang, te Sëriñ Xaadim Niang moom Sëriñ Dëkk Aw Balla nekk ca bopp ba, waaye ci njabootu kër Baay Sëriñ Niang, te Sëriñ Jili Niang moom Sëriñ Mourtala Niang nekk ca bopp ba. Waaye noonu la demee tamit ci njabootu Soxna Njóoba Niang, te Sëriñ Maam Ndaam Niang nekk ca bopp ba. Noonu la demee it ci njabootu Sëriñ Mor Sarr, te Sëriñ Maam Góor Sarr moom itam nekk ca bopp ba, ci ñañ fa fekk, donte Sëriñ Cheikh Sarr moo ne ci bopp bi, waaye Sëriñ Mor Sarr, Sëriñ Maam Góor lañ ci lañ jaar. Noonu la kenn ku ne ci ñoom ñooñu yëkkatee sa ndaw, joxe ko ci kuréel bi nga xam ne moo lañ fas yéene taxawal, ñu nekk maam comité d'organisation bi nga xam ne ñooy ŋànk màggalu Sëriñ Modou Fadiama Niang gi, ak ni ma ko waxee woon, ak lépp loo xam ne maam ay xew-xew la yu jëm ci njabootu Sëriñ Modou Fadiama ñu war koo taxawee. Noonu la wëri njaboot gépp, buntu kër par buntu kër, bàyyiwul kenn. Mel ne loolu nag la ñu bëgg a jëmal tey jii, bëgg koo waxtaane, muy première taxawaay bu njëkk bi. Kon loolu mooy li nga xam ne tey jii moo ñu fi dajale. Ñu bàyyi ko noonu xel. Léegi li ci des, sëriñ bi dana ci indi ak leeral, moom Sëriñ Jili Abdou Khadir mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Sëriñ Jili Mbàkke moom soxna May mi toog it dana ci indi mooy tamit ay leeral mu gën a yaatu. Kon ñu ngi balu àq ñëpp, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi siyaare bokk yëpp, di am mbégte ci tase yéen fii ci kanamu sëriñ bi, muy sëriñ Modou, sëñ Maam Baara Ñang, di xalifab sëñ Modou Fadiama Ñang ak sëñ Modou Khary Ñang, ci teewaayu sëñ Abdoul Aziz mi nga xam ni moo sës rëkk ci moom, ànd ak ñun liggéey bi, dénk ñu it liggéey buñ teg ci loxoom, mu teg ko ci suñ loxo ngir ñu liggéeyal ko ci. Ñu fas yéene laxasaayu ngir lool yi nga xam ne moom la ñu def loo, ndax fu ñu tuddee jëwrin moom mooy ku ne ci kanam di tegoo lépp te fas yéene ànd ak ñëpp. Loolu it nangu nañ ko bu baax a baax, ngir dañoo jàpp ni ñoo gën a suufe ci kër gi. Xëy na buñ ñu dee liggéeyloo ci dara, dañ ñoo bëgg a dimbale, ndax Sëñ Tuubaa moom léppam day lu am solo. Kon mbiram loo ca luñ la ca def loo rek, kaay liggéeyal xadara bi moom, kaay am lu baax la rek. Lu baax loolu nag Yàlla nañ ko bokk ak ñëpp. Ba tax na kon mbégte rek lañ ci am ñang, ñu ngi koy ànd ak yéen te fas yéene di leen ci déglu.
Waaye it fas yéene nu ngeen ko bëggee rek ak nu ngeen ñu ko waxee ñu doxalee ko noonu. Ñu ngi sant bokk yëpp nag, ndax lii mooy jataay bu njëkk ci ñu fas yéene jublu ci màggal gi ñuy waaj muy le 11 février, ñu di ko yëkkatil Sëriñ Modou Fadiama Niang. Fas yéene it ànd ko bokk taalibe yëpp fuñ mën a ne, ndax sëñ Modou Fadiama kenn la ci njabootuk Sëriñ Touba gi nga xam ni defaruk Sëriñ Touba da caa feeñ. Ndax gis ngeen pencam mi mën nañ ni 1892 la samp woon, bokk ci ñi sëriñ bi njëkk a yabal ñu ñëw Touba di fi taxawee ay liggéey yu am solo. Waaye it bokk ci defe naa bu taarix xëy na bu sëñ ji li ñëwee dana ko dëggal wala mu gàgganti ñu ci juróom-ñaar wala juróom-ñetteelu njébbal, ñaar yooyu yëpp dama koy dégg. Su ko defee kon moom la ñuy waajalal màggalam gi ci kanam xalifaam bi, fas yéene ko ànd ak ñëpp nag, mboolem kuy rakk ci sëriñ bi, mboolem kuy taalibe fu waaye mën a nekk danañ ñëwaat ci avant premier bi. Waaye jataayu tay bi moom ni ko sëñ Abo waxee, ñëpp a ngi fi, famille bépp a ngi fi, ngir lan ñu mën a nag samp kuréel goo xam ne incha allahu taala dañuy ànd liggéeyal sëriñ Modou Fadiama ci ginnaaw sëriñ Baara ak sëriñ Abdoul Aziz ak mboolem rakkam yi. Kon loolu daanaka moo doon jataayu tey bi. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa salawaatuhu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi zil fadli samin wa ala kulli man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna laay wax. Di leen nuyoo itam ci lenn ci penc Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di fii ci Kër Ñang, ci kilifteefu Cheikh Mamadou Lamine Bara Ñang. Di ko nuyu nuyu ba gën a kawe, di ko wàcce wàccuwaayam, di ñaan Yàlla mu yàggal ab jataayam ba li mu yéenee liggéeyal borom penc mi te mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu yeggalee ko ni mu ko bëggee. Waaye ni ko kilifa yi fi njëkk a jaar waxee, njaboot gépp a ngi teew. Tey jii di bis bi njëkk ci bis bi nga xam ne dañ ko baaxoo taxawal Cheikh Ahmadou Fadiama, ñu ko def ci ndigalul Cheikh Ahmadul Muntaxa, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jiite ko, waaye yeesalaat jëwriñ ji ginnaaw Sëriñ Abdou Aziz. Sëriñ Abdou Aziz jël lépp teg ko ci loxol Sëriñ Abdou Khadir, mu def yaatal gu mel nii ne kat jataay biñ ciy njëkk a def dama koy bokk ak murit yëpp, du ma ko yemale ci biir atum Kër Ñang, waaye dama koy yaatal ba nga xam ne murit yëpp ku ne sab cër Cheikh Ahmadou Fadiama dana la fekk fa nga ne. Cheikh Ahmadou Fadiama nag di kenn ci kenn yu Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne sama borom dama jox mbindeef yëpp bi ma ko liggéeyalee, ndax ne damaa ne di jaamu Yàlla, ne ci li ma Yàlla gàll, bàyyi ko lam ma gàddul. Li ko Yàlla gàll mooy jaamu ko, lim ko gàddul mooy wërsëg. Ne dama bàyyi li ma Yàlla gàddul ne ci la ma gàll. Nee na ma caa ne diir bu yàgg sama borom woo ma ni ma Ahmadou, yaa ngi ci li ma la gàll, bàyyi li ma la gàddul. Nee na ma ne ko waaw waaw. Nee na mu ne ma xam nga lu ma la cay fayee? Nee na ma ne ko xam, mu ne ma may naa la ñëpp. Nee na bi ma sama borom fayee mbindeef yi nag, damaa xaaj mbindeef yi ñetti xaaj. Ñii dama leen def ay dëkkandoo, ñii ma def leen ay sàq, lenn la ci des ma def ko ab gol. Gol mooy àll bu bayul dara. Sëriñ Modou Fadiama bokk ci sàq bu njëkk bi wala bokk ci xaaj bu njëkk bi, mooy ñi nga xam ne da leen a tànn dëkk, tànn leen dëkkoo leen. Mu doon mbokkum sëriñ bi nag ci wet yëpp nag, ci wetu waajuram bu góor, wetu waajuram bu jigéen. Mu doon itam benn benn murit, daanaka moom rek la sax, moom maam Cheikh Mbaye, mooy ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo doon wol boppam ne dama bëgg lii may liggéeyal sama borom ànd ko yéen. Sëriñ Tuubaa ku mën a doon rek la la boole moom yaa ko dox baa nga waxoo baa leer ko sama borom feeñu la dimbali la ci ba mu des Sëriñ Modou Fadiama mii. Nee na dama daa gis Sëriñ Tuubaa ni jëmm ji xeeboo ci zahir, maanaam ni am sëñ bi amutoon yaram noonu. Nee na ak responsabilité bu rëy bi mu yoroon, mbooloo mbari mi ko toppoon, daara jeeg njàngale mi, maa mën ci moom yërmande, tax na waxtu wu ne ma di ko seet si, waxtu wu ne ma di ko jege. Nee na bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fa ca koor ga 27 atum 1884 ba jox ko ndigal ne ko yeesal gi ma sama borom joxoon tey jii sa loxo la ko teg, ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira ci yow mii la koy wutsee, kon yaa war a yees yaraat mbindeef yi. Nee na bis booba daa fekk ma génnoon, bi ñu xëyee ca gaawu bi ma ñëw seet si ko, Sëriñ bi ne ma Ahmadou dey mbir wut na la fi sa ginnaaw. Nee na ma ne ko mbir moomu moomu. Nee na sëriñ bi ne ma ak njébbal. Nee na ma ne ko luy ak njébbal? Nee na mu ne ma mooy da ngay joxe sa mbir fii di jëfe ndigal di bàyyi tere. Sëriñ Amadou Fadiama daal di ree as ree su sew, daane ko loolu day man nu ma koy defee ci ginnaaw doomi soxna dana ma jaaxal, ndax man boole naa ñeent yii. La ci jiitu mooy gor su set wecc laa, ñaar ba tam mooy xaafisu xuraan la, ku wattu alxuraan la, la ca toppit mooy aalimu kulli fannin la, la ca mujj mooy bu malaayika yi deewante ca malul ala damay dégg la ñuy wax. Nee na bi ma waxee loolu sëriñ bi ñett yu njëkk yi ma njëkk a wax tontu ma ca, waaye bu mujj bi nga xam ne moo ci ëpp solo ci la ma tontu. Dana ma waawoo dégg ndeel malaayika yi de baax na, waaye bu malaayika yi déewante ne xaaruñu woo diw, loolu ëpp solo. Nee na bi sëriñ bi waxee loolu sëriñ Fadiama nee na ci laa daanoo nag ci sama biir xol, daane ko nangu na ànd naa ak yow. Keroog la ànd ak moom di juróom-ñaareel bi njëbbal. Te xam naa ne la tax ma doon juróom-ñaar mooy ni ma ko waxee woon léegi, bis boobu fekk ko fa woon. Mu ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi jegal ko boppam lool. Ba niñ jógee Mbàkke Kajoor ñaari at yooye ñëw sañc si Mbàkke Bawal. Sëriñ bi féetal joxoon ko ab bagaan di ko wax ne ko na koy root fii ci gaar bu mag di ko yóbbu ca Touba. Diggante boobu itam daj na fi coona, coona bi yaram mooy liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Touba, waaye coona ay mbokkam beddi ko won ko ginnaaw. Nettali na ne am na bis boo xam ne dafa nekk ci liggéey bi bu ko Sëriñ Touba santoon, ay bokkam, ñenn ci ay bokkam fekk ko fa xas ko xas a xas ba dañoo summi mbuum mi mu soloon, nangu ko ci moom, def ko bàyyi mu def yaramu neen. Bi mu delloo ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko muñal rek, danaa la soloon mbubb foo xam ne mbubb jafe na fa lool, te buñ demee ba ca kanam danaa la defal loo xam ne sax foogoo ko woon, loolu danaa ko firi ca kanam. Bi mu nekkee ca loola ba ngërëmul yàlla lay egsi, ngërëmul yàlla boo xasee egsi kenn dootu la mën a liggéeyloo. Tax na dafa gàddu bagaan bu koy bëgg a yëkkati, bagaan bi mu yoroon wadd ci ay loo xam dal di tuuru. Bi mu taxawee jaaxle ci la ndaw di bàyyi ko ci sëriñ bi di ko woolu. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko bég naa, yàlla bég na, yonent yi bég na. Waaye dafa moom loo xam ne keroog ci jataay booba man ci moom laa ko mos a déggee. Sëriñ bi ñaare comme daa yeewee léeg-léeg du la ñaanal. Xam nga léegi ni ñuy def léegi bu ñu tàggu kilifa sàkku ñaan, jamono Sëriñ Tuubaa loolu amutoon. Sëriñ bi moom da ngay tàggoo rek, bu ñu laa tàllal ma ñaan la nga tàllal, waaye boo ko tàllal da ngay tàggoo rek dem. Daana ñaan léeg-léeg bu masaana ñëw ci mbooloo yàkkamti, masaana ñëw ci mbooloo te bëggut wax ak ñoom, day agsi da tàllal loxo yi ñëpp tàllal, mu ñaan dali dem. Waaye keroog ba muy yeewi suñu jàmbar ji di Cheikh Amadou Fadiama, bi mu ko waxee ni ko bég naa, yàlla bég na, yonent yi bég na, dafa jël mbaggam day ñoram mi roofu ko, daal di jug ak moom toogaat. Loolu Sëriñ Amadou Fadiama ci boppam moo ko nettali ba Sëriñ Gallo Mbay, moo nettali ko Sëriñ Modou Xëri Ñang, maa ngi ko nekk dégg ci nettali Sëriñ Modou Xëri Ñang moo Sëriñ mi tegaloon. Nee na bi ma roofoo jug ak man toogaat, alxuraan jama ñàkkoon gis naa ne ñëw alxuraan ji dellusiwaat na fi mu ne, xam-xam bi dellusiwaat na. Nee na maa ngi dégg ne malayka yi di wax ne xaar leen tuuti Ahmadou Fadiama mais noppi ñu àggee lii ñuy wax. Foofu la sëriñ bi jaaram moom ci yeesal ko, daal koy jox ndigal nag ne ko boo génnee fii xoolal fu say tànk gën a nangu nga daal di jubali foofa. Bi mu génnee itam mu dem Kajoor, waaye taxut dëgg-dëgg la mu bëggoon mu demee noonu. Bi mu dellusiwaatee sëriñ bi ne ko waaw Kajoor da ngaa fekk sax ma daxal fa ay nit ba ne foofa la ñuy seddoo. Dal ko joxañ ab bidiw ne ko bidiw bee fu mu tiim, Sëriñ Modou Fadiama ne ko Saalum. Mu ne ko boo ëllëgee ruugu fay tabbi, ruugu fay tabbi àjjana yow mii laa koy laaj. Waaw, yow mii laa koy laaj. Loola itam nga gis ca batnib Sëriñ Tuubaa, sëñ bi dafa bokkoon ci ni mu daa seexale ku ne, ku mas a seexal ku ne fam lay delloowaat naka jekk say maam ay kilifa lañ fa daa doon, mu delloo la fa defal la fa loo xam ne sa mel na mosu ko fa am. Loolu ci ki ma Sëriñ Tuubaa la bokkoon. Bi mu yeewee Cheikh Ibra da ko yóbbu Kajoor, ku ne xam na diggante Damel Samba Yaaye Fall ñoom nañ ak Maajoojo Fall nañ demee ak waa Kajoor. Noonu tam bi mu yeewee Cheikh Mouhamadou Fadiama mi da ko daal di delloowaat Saloum. Lam ko waxoon ne ko buñ demee ba ca kanam danaa la defal loo xam ne sax foogoo ko woon. Cheikh Mouhamadou Fadiama daana wax ne yoon wi day ndab lu ngeen fi gis ñu raxas ko ba mu set duy ko, bu dul Sëriñ Tuubaa di man, ndax maam moom rekk ko fi man te moom moo ko defal. Sëriñ Fadiama daana wax nag ndab lu ngeen fi gis ñu raxas ko ba mu set duy ko, bu dul Sëriñ Tuubaa di man mii, ndax maam moom dong ko fi man te moom moo ko defal. Loola mooy lam ko waxoon ne ko bu ñu demee ba ca kanam dinaa la defal loo xam ne sax foogoo ko woon. Mu doon jàmbaar joo xam ne itam ni ma ko waxee woon njëlbéenu waxtaan wi, sëriñ bi dafa tànn dëkk ak moom, ndax dafa ko daal di yebal Touba ne ko demal nga sanc Touba 1892. Ndax bi ñuy def Touba bi boo xoolee taqrir bi njëkk bind ci Touba bi ñuy tudd nañ ci Kër Ñang, ku mel ne Paul Marty tudd na Kër Ñang di wax ne ñu ngi ko sanc diirub 1895 la wax moom. Paul Marty yi nga xam ne bi muy jàngat yoonu murit di wax seex yi gën a marqué yoonu murit, tudd na ci Amadou Fadiama ay yoon yoon, tudd na ko ay yoon yoon. Sëriñ bi dëkkal si ko Touba Waxoon ne ko boo demee na nga féete ci sama bopp. Wax jooju ba mu koy wax moom rek ko xamoon. Waaw, sëriñ bi bi mu fi ñëwee Touba itam, sëriñ bi fekk ko Touba, ñu ne fi ab diir. Keroog ba muy bàyyi ko Touba di dem Mbàkke Bari Jolof, war a dem ci géej gi, bàyyi ko na Touba dem Mbàkke Bari Jolof, bàyyi fi Sëriñ Ahmadou Fadiama. Waaye bàyyi gi muy bàyyi Touba itam ci baatin dafa war a bàyyi koo ci maqaama li ñuy wax daayiratul wilaaya, dugg ci maqaama Xaadimu Rasul. Daayiratul wilaaya mooy nit ki bu liggéeyalee Yàlla, liggéeyal Yàlla ba suñu borom boole ko ci xaritam yi, mu wëyal liggéey ba sama borom jiital ko ci xaritam yooyu, ko la ñuy xutba zamaan. Bi muy bàyyeekoo ci diggante boobu di dem ci maqaama Xaadimu Rasul, xutba zamaan googu keroog Cheikh Ahmadou Fadiama mii la ko rafatale. Kon jëmm la joo xam ne teraangay mbindeef yëpp la, jëmm la joo xam ne teraangay yoon murit la, jëmm la joo xam ne itam ni mu ko waxee woon rek, na ngeen ma denc ci sama fii sama penc mii ma la jaamoo Yàlla, ndax man day ngeen noppi maa gi du teew mënal leen. Kon bisam a ngi noonu ak njabootam di ko taxawal, ñu di ci woo mboolem jullit ñi, di ci woo mboolem taalibe yi. Xañ na nag li doo fa première bi, waaye jataay bu njëkk la, jataay bu njëkk la, te l'islam dafa fonk njëlbeen, njëlbeen gu ne des koy waajal. Dañuy wax ne al bidaaya tadullu ala nihaayat, mbir mu ne na mujjee day tegtal na nam tàmbalee, day tegtal na muy mujjee. Loolu la bëgg a wax. Kon ab tàmbalee ngi nii boo xam ne ñi ngi ko fas yéene ànd ak ñëpp. Incha Allah danañ waxtaan ci ñi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo war a taxaw màggal gi ak lépp lu ci la baaxoo am. Ñu ngi wàcc foofu kàddu yi, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal kilifa gi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem njaboot gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp ci turu Sëriñ Mouhamadou Lamine Niang mi toog. Xam naa yi kàddu sëñ Jili wax ko waruma ci woon a teg dara, waaye dafay am ndigal loo xam ne sëñ bi daf ko wax léegi. Dafa wax ne saa bu ngeen gisee ñu yëkkati ndigal loo xam ne dafa jëm ci kër sëñ Modou Fadiama, na ngeen xam ne ndigal loola Alaaji Xaadim mii di rakkam, di sëriñam, di suñu sëriñun ñëpp, ca la koy jaarale, mu di ko waxtaan ci ak moom ba mu may ko ci ndigal, mu ànd ci ak njaboot gi yëpp. La tàmbalee ci njabootu borom dëkk ba ci borom Baye Sëriñ mu ndaw ba ci Baye Thierno ak seeni donga, seeni taalibe ak ñi nga xam ne ñoo fi santoon Sarr te dëkkoon ak ñoom. Na nga xam ne tey gone yi yëpp tey ñoo seeni sët rek toog fii, seeni sët ñoo toog fii, fas yéene jël màggal gi ci seeni mag ak seeni waajur. Loolu moo tax ñu laa bëggoon a feeñalal rek, waaye liñ ci waroon wax lépp sëriñ Jiin Ñang moom mi nga xam ne moo yor mbirum màggal gi ak sëriñ Maam Mbay mi nga xam ne moo jiitu ci wet googu ak sëriñ gone yi, seen doom yi ak sëriñ Abo ñu wax ñëpp, kenn ku ne la nga wax mën na si teg dara. Moom daal dañuy ñaan sama borom boole ñu dimbali ba nga la nga xam ne yéene nañ ko ci màggal gi lépp ñu def ko nañ ko bëggee. Ah, sëñ Moussa gi mii nag xam naa waroon naa wax, waaye ginnaaw moom chef de village la te mën naa bàyyi ba Yàlla jógal avant premier ba ñëw, bu ñëwee mu mën a mottali lam ci waroon wax. Ku ci am loo war a wax daal, avant premier baa ngi ñëw, bu ñëwee sëñ Maam Thierno mi nga xam ne it ci njiitul màggal gi ci la bokk, moom it dafay néew, waaye yebal na fi ay doomam ak i rakkam ak i taalibeem, ñoom ñëpp ñëw nañ daal. Moom daal kër gi ñëpp daje nañ, ku fi ñëw daal am nga ku la fa nekkal, teñ bokk benn baat parce que yéene taxaw nañ ko war a taxawoo. Sant nañ bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Yàlla na nu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa dimbali ba dañ fa nañ ko bëggee te am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am ci ngërëmul Sëriñ Modou Fadiama. Sëriñ bi nga ñaan.
على الحبيب بن عبد الله سيدنا صلاة كاف كفاهم كل غمات. على المشفع يوم الحشر في الكرماء صلاة ساف شفاه من دسيسات.